Baax na. Leer.
Leer na.
Mu demaat.
Baax na, baax na.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Jërëjëfati Serigne Touba, barkeb borom Touba, barkeb Cheikh Abdoul Karim Mbacke moom Serigne Fallilou Mbacke. Naaw bu ñu nuyoo mbokki jullit yépp, jiital si nuyoo bi Serigne Mountakha Bassirou mi Serigne Touba, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, di ko nuyu, di ko siyaare bu baax, di ñaan yal na fi yàgg te wér Serigne Mountakha Bassirou, di ko ñaan njabootu Serigne Touba geeg njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Jël nuyoo beeg ziar bi jaarale ko suñu wasila, suñu kilifa Serigne Abdoul Karim Mbacke moom Serigne Fallilou Mbacke borom Makaarimal Axlaaq, yal na fi yàgg te wér. Di sensibiliser mbokki jullit yépp, di sensibiliser sama moroomu jeunesse bi, di sensibiliser Sénégalais yépp, mag ñi ak ndaw ñi, góor jigéen ñi, góor ñi ak jigéen ñi, di leen wax ni nañ leen bàyyi xel suñu mbokk politiciens yi nga xam ni waxtu wu nekk dañuy yee fitna jëmale ko ci suñu biir noonu. Ndax bu ngeen seetloo diggante Macky Sall ak diggante Ousmane Sonko ak diggante politiciens yépp si yam, kenn ku si nekk li fi jot a jaar, kenn ku ne war nga see mën a jànge, muy diggante problème mu Adji Sarr bi ak Ousmane Sonko bi, ñaata bakkan ñoo si faatu, te li coow li di bari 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 bari, Touba la ñu mujje. Te bu ñuy woo doomu aadama yi si fitna, duñu musa seen xel du musa dem si Touba, dañuy dem ba mbir mi ëpp leen doole ñu soog a dem si Touba, ak di daw di wuti Touba ngir wuti fa wàllu. Ñu ngi gis nag benn vidéo Ousmane Sonko def ko biir Ziguinchor ngir di mobiliser ndaw ñépp ngir si fitna. Nanu leen moytu loolu te bàyyi xel loolu, ndax jamono ji fi mu toll nii kenn ku ne war ngaa tal sa bopp, te nun baa doole yi rek ñoo siy dee ba jeex. Gisu leen benn jarbaatu Ousmane Sonko wala benn doomu Ousmane Sonko deewoon ci manifestation yi am. Ousmane Sonko, jàmbaar nga, kilifa nga, borom pas-pas nga, ku bëgg sa réew nga. Yàlla suñ borom bu la namee fal, Macky Sall munu si dara, te nguur gu dul nguuru Yàlla dafay jeex. Macky Sall bis bu waree wàcc, Yàlla suñ borom moom moo koy wàccee. Noonu leen ànd ak dal te doyloo Yàlla te waxirlu si borom kun fa yàkkul te bàyyee xel suñu bopp. Noonu ndaw ñi ñag lay waxal, waxuma kenn, ñun jeunesse bi lay waxal. Nit ñaa ngi jeex te taluñu leen. Kenn ku si nekk ana ñi dee woon ci manifestation Ousmane Sonko bi, gisu leen ci benn mbokkam bu si dee. Wut na ay garde du corps am ñu wër ko mu mucc, kenn laalu ko, kenn sànniwu ko xeer. Macky Sall kazalika naka noonu, keneen kuy ñëwit naka noonu. Senghor jaar na fi, Abdou Diouf jaar na fi, Ablaye Wade jaar na fi, Macky Sall mii dafay jaar jàll, keneen ka fi Yàlla suñ borom di teg teg ko fi. Ñun jeunesse bi nañu leen yeewu te tal suñu bopp, tal suñu waajur yi, fas yéene nekk si suñu bopp, bañ a topp politiciens yi nga xam ne saa suñu xëyee ñoom ñu ngi wut lu duufal seen kin, luy neexal seenu ceeb, luy ñoral seeni ginaar. Ñun ñoo ñu tal suñu bopp te bàyyi ñi nga xam ne dañ leen di topp ñu ñuy yee si fitna.